Doo jël nit fekk ko ci liggéeyam, dégg nga maam, am loo ko jiiñ lu garaaw, te itamit au bout du compte doo am benn preuve, doo am benn élément de preuve. Jàpp naa ne Diffamation, wax nit lu dul dëgg.
Loolu mooy diffamation kon.
Voilà, ak xeet bi nga ko waxee ak anam bi nga ko waxee. Nit ki moom mooy sentir ni ah, lii de man dañ maa diffamé. Moom mu saisir ki nga xam ne moo di yoon pour véritablement yoon war a mën a def liggéeyam. Donc je pense que au-delà de toute considération, bu fekkee ni Maodo moom kilifa wax na mu gis ci boppam, ah, war na xoolaat boppam. Waaye tey jii nii bu ñu la nee diffamation, wax lu ñu si wax yëpp ne zéro tolérance, yow Nicolas wala keneen ak keneen kuy liggéey si béréb beneen béréb, jàpp naa ni wax jooju sax du ko sonal, parce que xam na boppam. Parce que tamit mi ngi liggéey avec responsabilité, mi ngi liggéey si li nga xam ne mooy tënku si li nga xam ne mooy charte yi, ba nga xam ne leneen loo xam ne maa tey du ko si fekk, wala boog def lu ma neex du ko si fekk, wax lu ma neex nu ma neex itam du ko si fekk. Il faut quand même que ñu ñëpp ñu nangu sur une chose: nous devons aller dans le sens de respecter la vie justement d'autrui. La respecter la vie d'autrui mooy man sama bopp dama war a respecter sama vie, parce que ku respecter vie am di nga respecter vie yu jàmbur. Parce que itamit au-delà du fait que waaw, ku nekk mi ngi wax ci penc mi, kan mooy wax ak ñan ñooy wax, il faut quand même ñu xool qualification yi. Mais jàpp naa ni ñi nga xam ni c'est des professionnels de l'information et de la communication, ce n'est pas la première fois ñu am jafe-jafe ak yoon. Waaye le plus souvent, à presque 99,99 % du yëfu maa tey moo tax ñu dem ci wàllu yoon. Donc accident dina am, xëy na dérive dina am, waaye du loo xam ne effectivement dafa def loo xam ne maa ko tey la. Léeg-léeg mbir dina xew sa ginnaaw te doo ko yëg. Dara dina génn sa ginnaaw te doo ko yëg. Bu fekkee nag yaa jiitu, yaa jiite, ala kulli àll dañuy jàpp ne yow yaay responsable moral, tu es pénalement responsable, yow la ñuy woo.